Diao Faye, ñu ngi lay dalal ci rajo Futurs Médias, RFM Matin.
Merci beaucoup.
Yow docteur en lettres nga nekk itam maître de conférence, formateur ca FASTEF, bokkoon ci promotion 1970 73 ci École normale régionale Demba Diop ba Mbour. Lu ñu bëggoon gën a waxtaan ak yow, donte sax li ñu doon dese ci waxtu bëriwul, moo di programme scolaire yeeg coowal mbirum éducation sexuelle bi nga xamante ne jib na fan yi. Jar na koom jaru ko?
Jar na ko, jaru ko. Jar na ko parce que lu ñuy wax lu jëm ci gune, dañ koy war a seet, seetaat ko ba seet li gën ci moom, gën ci réewam. Kon bu amee lu ci xaw a xajam, am nañu ci war a mën a jóg a wax. Ñun nag, boo gisee ñu jóg, ñu ngi bokk ci promotion 70 73 bu École normale Demba Diop de Mbour. Suñu nattangoo yi, ñu def benn regroupement boo xam ne dañuy saytu lépp lu jëm ci njàngale mi, ndax yàgg nañ ci, ñëpp retraité nañu presque léegi. Waaw, ñoom nag ñoo ma ne ma ñëw représenter leen fi. Waaw.
Naka la ko jaree?
Waaw, jar na ko ndax àdduna bu fekkente ne da nga am luy ñëw, doo yëgsi ba mu doo toog ba mu yëgsi ne xes. Boo déggee ne mu ngi yor rek, yow gaawtul nga def ci li nga war a def. Waaw, ndax éducation sexuelle moom lu baax la, ndax lépp dañ koy jàngale: dox dañ koy jàngale, wax dañ koy jàngale, lekk dañ koy jàngale, respirer sax dañ koy jàngale, noyyi ak nokki. Kon loolu itam loo xam ne dafa ànd ak nit, muy relation sexuelle, war nañ ko mën a jàngale, waaye nag avec la forme.
Naka lañ ko mën a jàngale? Est-ce que mën nañ ko jàngale ci primaire?
Primaire moom teel na. Primaire mën nañu leen a jàngale ne lu dul loolu bu ñu ko soxlaa rek, ndax éducation sexuelle yàgg na fi. Même bi école ñëwagul, Afrique ci seen biir ñoom dañ daan jàngale lu nekk, parce que boo xoolee lël, muy lëlu góor wala lëlu jigéen, boo xoolee ndeyale wala ñu magale la ci bu njëkk, dañ lay boole ak ko xam ne kii moo la tane ci lii, di la ci tette ndànk-ndànk.
Genre parrain.
Genre parrain. Waajur am na yoo xam ne mënu ko wax xañ na directement ak doomam, mais boo amee sa mag jooy toogal wala sa ñuy tudde ndey ki lay létt wala ki lay jam à l'époque, seeni relation day dem ba lu nekk da ngeen koy mën a waxtaane, ñu di la former ndànk-ndànk. Loolu moo fi amoon bu njëkk. Kon nag bu li ñëwee, école primaire mënuñoo jóg a jóg rek daal dugg ci loolu. Am na âge boo xam ne bii buñ ca yeggee xañ na mën nañ ko wax.
Collège wala collège, à partir de collège.
Waaw, à partir du collège peut-être, oui. Mais là aussi il y a des spécialités yu ci mën a wax, li ñuy wax science de la vie et de la terre, li ñuy wax éducation familiale.
Ñu ko doon tuddee
économie familiale et sociale. Ñooñu dinañuy aborder problème yooyu, mais aussi pas de manière crue et directe. Du ñu bëgg a choquer ni l'élève ni les parents. Am na fu ñu ko war a mën a jaare, wax leen li ci war a am ak li ci li li ci li liñ ciy xaar.
Est-ce que module yooyu, il faut kon ñu jaarale ko ci jàngin boo xamante ni mun nañ jàpp ni day jaar yoon? Par exemple, pour nga mën ko jàngale, il faut nga jaar par exemple FASTEF, ñu formaté la ci yenn yi, wala dafa laaj ay séminaire pour ñu jàngal la yenn yi?
Ah oui, lu ñuy jàngale lu nekk day nekk d'abord ci programme bi. Programme du Da ngay jóg rek dem ubbi sa téere di jàngale. Dafa am ay étapes. Programme day tenir compte de l'âge de l'enfant, di tenir compte aussi ci li nga xam ne lii moom lañ yaakaar ne moom lañ koy laaj bis bu demee ñu koy évaluer ak yooyu ndànk-ndànk lay dem. Kon il faut ñu jàng ko, jàng nuñ koy jàngalee. Waaw, programme bu nekk, parce que ñi jaar FASTEF bu ñu ñëwee dañuy am seen discipline de didactique de la spécialité. Il y a aussi une formation générale en psychopédagogie et en morale professionnelle et législation. Yëpp dañ leen koy jàngal.
Mais am na matière yi nga xamante ne ça ne pose pas problème, ndax ci histo-géo foofu kenn mënu ko faa sërëxal. Mais est-ce que amul yi ci yenn matières yi nga xamante ne mën na am piège, surtout ci texte yi nga xamante ne moom la jàngalekat yi di eggee élèves yi, mel ni ay anglais wala français yu ni mel?
Ah oui, peut-être loolu texte yi aussi dañ leen di war a choisir. Parce que c'est un problème de manuel. Kenn du jël texte bu ñuy jàngale États-Unis rek daal di koy wàcce.
Sénégal.
Wàcce Njagañaaw. Oui, affaire bi dafa am fu mu war a jaar. Ñu seet ndax loolu ñoom li ñuy wax ñoom ci seen aada, seen ngëm, ci seen cosaan ak ci seen bëgg-bëgg, parce que itam àdduna bi léegi foofu ci problème bëgg-bëgg la toll. Waaw, ñun suñ ko soxlawul duñ ko boobu texte waruñu koo jàngale.
Yéen, est-ce que nit ñi, kilifa yi, ñu ngi leen di woo yenn saay bu ñuy waxtaanee yenn yi?
Suñu formation bi, suñu groupe bi ñun.
Waaw, yéen ñi nga xamante ne am ngeen jaar-jaar ci njàng meek njàngale mi.
Les anciens, oui, am nañu ci kii, mais nag ñun pour le moment invité guñu ci loolu. Waaw, mais am na ñoo xam ne ñi ñu ngi ci, ñu ngi bokk ba tey. Dañuy dem ci séminaire yi, waxtaan ak nit ñi, joxe seen xalaat. Alors amul problème.
Ci wàllu woowu, lan lañu war a jubbanti selon vous? Très rapidement, lan la ñu war a jubbanti ci côté boobu?
Ci côté?
Boobu, ci wàllu njàngale mi, surtout éducation sexuelle bi.
Éducation sexuelle.
Waaw.
Ah, éducation sexuelle, liñ ci war a kii mooy bu am programme bi nañ ko respecté. Ah, approche bi aussi nañ ko xoolaat, parce que kenn mënta jóg rek di wax lu la neex.
Li nguur gi wax dal na seen xel?
Li nguur gi wax dal na suñu xel. Le ministre est engagé, le président de la République ci boppam wax na ne du.
Du ko dugal.
Affaire bi du dugg.
Jërëjëf.
Kon kay léegi waxtaan wi féete na boor. Léegi nag, il faut être vigilant.
Vigilance, d'accord.
Oui.
Mu nekkoon Diaw Faye, docteur en lettres, maître de conférence à la retraite, formateur ci FASTEF, promotion 1970 1973, école normale régionale Demba Diop bu Mbour. École normale léegi amatul.
FASTEF.
Jërëjëf.